Maa ko fi njëkk a kaa ci internet bi.
Moom ak Dégén ku ci xam Dégén yéen, Dégén 2STV.
Commentaire yi naan ma dangay fen, bàyyil Maam Joor, ma bàyyi mu sedd. Déggoo ma, kii mën naa la wax sax kuy faram, kuy xam nga faram jigéen la, maanaam seen mbirum tàppalante yooyu. Ñi nekkoon ci live bi mooy fan yooyu noonu may live ba ma leen doon bëgg a rey, di leen énervé ak pause publicité ak savon de déblocage yi. Yéen a ngi koy fàttale ak collé serré yi.
Waaw.
Série mensonge.
Mais Dégén moom Dégén image su Dégén laa bëgg a am yéen.
Série bété bété.
Dégén dafa mel ni 2STV la doon nekk Dégén.
Billaay xoolal.
Dégén bii.
Commentaire yi man ak ñoom defuñu nenn de, Iran ak Irak.
Dégén bii lesbienne la ndeke.
Nangul nañ ma ne waxoon naa ko, du ma waxantu, lu ma leen wax takk leen ko téere. Maa leen njëkk a ne day tàppalante. Ci la ma ki ko sàcc, ki mu sàccoon Maroc woo ma di ma, parce que dama junjoon, dama tuddoon turam. Ma ne leen affaire lesbienne bu commencé, dinañ ko woo, te dinañ woo artiste bi tamit bu jigéen bi, artiste bu mag bi la. Yaa ngi fàttaleeku loolu?
Wallaay maa ngi koy fàttaliku, maa ngi koy fàttaliku de.
Ma ne leen artiste bu jigéen bi tamit dinañ ko woo, tuddal leen turam moom mii ak yeneen ñaari tur.
Maa ngi koy fàttaliku bu baax.
Ngeen ne ma damay fen, naa yem ci góor jigéen ñi te bàyyi lesbienne yi. Ma ne leen d'accord, amul benn problème.
Waaw, moom ñëpp la weddi woon.
Ñëpp ma weddi woon, parce que boobu góor jigéen ñi ñoo nekkoon actualité.
Mais man Awus.
Commentaire yaa ngi nii di ma dëggal, xam nga ne commentaire yi man na ci bay. Tey su ma fi duuloon aka ñoo yàqamti ñii, su ma fi duuloon ñoo yàqamti na ma xolal dangay duul, waxoo ko fi woon.
Maam Joor ndekete Awus Maam Joor mi bañ koy door a jàpp, ñu ne affaire yi xaalis la, 500 000 xaw ma lan ak lan ak lan. Am ku ma woo ne ma dañuy mbuboo xaalis bi noonu, mais affaire de lesbienne lañ ko jàppee. Billaahi wallaay, ndekete yoo dëgg la.
Mais dëgg la, jàppee wuñ ko xaalis. Affaire de xaalis.
Man dégg mii Nag laa bëgg a xam dégg mii ah du xaalis.
May ma ma nampal la Ci may ma nampal la.
Waaw.
Gis nga affaire xaalis boobu Maroc la xewee woon. Ci kan bi, yaa ngi dégg?
Waaw.
Ay waay, ñaanal leen Bugaan jàmm, Bugaan mi ngeen naan dañ koo arrêté. Yaa ngi dégg? Ci affaire kan bi la sàccee woon 500 000 foofu. Léegi yaayam ci boppam dafa ne woon ndaw soosu na ko porter plainte. Yaayu Maam Joor ci boppam dafa ne woon ndaw soosu mu sàccoon na porter plainte Maam Joor. Ñu nëpp nëppal affaire bi ba fay xaalisu jàmbur. Femme boobu, jour ba may tudd Maam Joor, ay yow du waxuma nogay de, damaa juum, Maam Joor mii laay wax. Jour ba may tudd Maam Joor.
Maam Joor, waaw.
Kooku dafa yaakaar ne affaire xaalis bi laa doon wax. Ci la ma woowee téléphone di ma expliquer affaire bi, ne ma moom la Maam Joor sàccoon, dugg na fii, génn na fii, dugg na fii, génn na fii, mais moom baal na ko parce que fay nañ ko xaalisam. Ma ne ko man waxuma ci affaire xaalis bi moo tax ma tudd ko, affaire lele janju yi, liste bi lañ ma yónnee, moo tax ma tudd ci turu Maam Joor. Kon ci laay bi xam nañ li may wax bu baax. Sénégal lele yi ak ñoo bëri, dinaa la lele yi nii bu ñu commencé. Ma ne leen ñaari actrice yu nekk bete Bete waa Parcelles am ay jigéen yu doon complot nogay bete bete, ah naan nogay la.
Fi doon junj daal.
Ma ne leen du nogay de, nogay du góor jigéen. Yaa ngi dégg? Kii maa ko njëkk a kaa, barke alxuraanu karim, mais damaa tudd turam rek, mais waxuma dara. Ci la ma ki mu sàccoon Maroc woo ma di ma tegal kaa boobu noonu, di ma expliquer. Yaa ngi dégg? Série yii mën naa leen limal ñi ci nekk li leen Jàppalante.
Kan mooy Dégén Njaay yow?
Kan moo doon faram?
Kan mooy Dégén Njaay? Dégén Njaay.
Kuy Dégén Njaay? Kooku moo doon faram. Kuy kooku?
Dégén Njaay jàpp nañ ko de.
Waaw, kii nee na on se rappelle très bien. Man damaa wóor.
Dégén Njaay.
Information yu leer laa leen di jox, barki Seydina Muhammad. Xoolal, su ma dugalee pause publicité ba affaire yi neex rek, dama leen di cabaxal dara, mais ñi nga xamante ne amuñu patience.
Waa Awus.
Ah.
Awus. Awus.
Ah.
Awus.
Waaw.
Yow ndekete déggen du affaire yi xaalis, lesbienne lañ ko jàppee.
Kuy déggen?
Xaw ma maam Joor mii laa bëgg a wax. Moom ak déggéen yëpp ñoom ñaar ñëpp lesbienne lañ leen jàppee.
Mais moom laay lii maa ko fi njëkk a kaa ci internet bi. Xoolal commentaire yi naan ma dangay fen, bàyyil maam Joor.
Affaire ma Ne mu ngi nii ma téye.
Déglu ma.